Arrivée de Mame Ndiaye Savon biir Thiès ci ngénte doomu Ndeye Ndiaye bi.
Puus leen.
Voilà, comme vous le voyez, Mame Ndiaye ngi noonu di soog a yegg si nag. Mame Ndiaye ngoog di soog a yegg si. Voilà.
Taxawal.
Maam, ci loo ne?
Ci loo ne?
Maa ngi nii.
Ah.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Naka dëkk bi?
Dëkk baa ngi nii rek.
Naka Thiès?
May doo ko.
Maam, démb daa toj bi fi.
Ba pare lépp ngeen.
Yow xam nga ne ñoo far.
Mais maam, sañsee ti nga.
Ah.
La ñuy wax sañsee ti nga.
Sañseeti nga.
Sañ seeti naa.
Waay, couleur rose bi nga génne.
Dama ko Oyofal nii rek.
Mais man li ma jaaxal, xanaa semaine bi moom rose moo.
Waaw, rose moo xew na. Viviane moo woote xale yi rose.
Ah.
Te dañuy waaj a dugg si décembre, moo tax ñuy rose rek.
Mais tey ñu gis Ndeye Ndiaye xewle. Nga bàyyi sa yitte yëpp, jóge Dakar ñëw ba Thiès, ñëw wuyu si ko. Sa diggante ak Ndeye Ndiaye d'abord.
Waa, Ndeye Ndiaye nit ku baax la, nitu valeur la, nit ku am personnalité la. Man ak moom dañoo xamante, mais TikTok moo tax ñu xamante. Ma ko daan suivre, mu nekkoon ku ma neex. Après ñu dem man ak moom ba am relation, mu nekk lu rafet a rafet a rafet. Ma kontaan ci bu baax a baax, mu nekk nit ku baax. Ma xewlee man, ku ne xam na ni Serigne Fallou laa bëgg. Ku ne xam na ni Serigne Fallou laa yaakaar. Ma xewle bisu Serigne Fallou, mu daal di bàyyi lépp lu mu jàpp, daal di ñëw, daal di may fekk si bisu Serigne Fallou bi. Kon tey bu amee doom, doom ji gane si àdduna, mu nekk lu neex a neex a neex, damay ñëw ma bokk ak moom mbégte bi.
Mais ñu gis Maam Ndiaye démb ci Viviane bi. Maam dellusiwaat am 5 ans. Cheikh Titi moom yor nunu sam ñëw di def lu ko saf ci kaw seen bi. Saa yun xaaree maam rek, bu ñëwee feneen lay fël.
Waaw, damay won ni sénégalais yi man damaa complet. Nit boo nee artiste nga wala dara nga, da ngay complet. Man foo ma woo dama lay wuyu. Su ma woowee ci ay jàng, ma ñëw wuyu la ci ay jàng. Loo ma woo daal ma wuyu la ci. Bu dee sant lépp rek dama la ci wuyu.
Waa gàmmu gi gis nañ ko. Tamit nga ñëw fële ci Tiwaawoon, kër Aziz Ndiaye, gis nañ la nga fa def. Mu jàll nag, mu jul polémique bu rëy. Sénégal ku nekk di wax, noo dunde loolu?
Ah, dañuy sant Yàlla rek, julli ci yonent bi. Ci la ñuy xamee ne lu ñu laal a gën lu ñu laalul. Ndax fu ñu dem andi fa bruit, lu ñu dem andi fa ay wax. Ba tax na dañuy sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur.
Mais bi gàmmu gi jàllee, coow li bari, ku mel ni Aïssatou Diop Fall ak ñeneen ñu mel ni moom génn di wax. Bi nga ko déggee, noo dunde loolu?
Mais xam nga sa maam bu daanul woon baas.
Waaw.
Boo gisee ku baas da ngay mer.
Dégguma li nga wax de.
Ma ne ku sa maam baasul.
Waaw.
Soo gisee ku baas da ngay mer.
Loo bëgg a wax?
Te Aziz Ndiaye.
Waaw.
Baayam dafa baas.
Waaw.
Maamam baas. Mu juddu di baas. Keneen koo xam ne sa maam baasul, sa xol du neex.
Ah. Kon wax ji xol bu naqari nga ko jàppe?
Xol bu naqari la, parce que lu baax. Gàmm ñëw nga sant yonent bi. Màggal ñëw nga sant Serigne Fall, Serigne Touba Mbacke. Yow nga ne lu tax nit ñi di ko sant. Kon yow doo nit ku baax, ndax ñooñu ku leen santul doo nit. Parce que ñun amuñu lu dul baatu laa ilaaha illallaah. Te ñun bu ñu ñëwee ci sunu gàmm, muy guddi yonent bi, lu ci waay am boo ko ci defee dagan na. Ñu ñëw ci bisu Serigne Touba, lu ci waay am boo ko defee dagan na. Kon yaakaar naa ni bis yu sell yooyu nit waru koo xool ba di ci critique doomu aadama naan da nga war a def lii wala da nga war a def nii. Moo tax ma ne ku baayam baasul rek mooy mer.
Mu mel ni Mame Ndiaye day dund jalousie, c'est parce que gis nañ saa yu mel nii jàllee rek ñu attaqué ko di dal ci kawam. Lan la, lan mooy problème mu Mame Ndiaye ak ñenn ñi?
Waaye mbaa yëg nga ni man ku may attaqué da ngaa ñàkk jom.
Ndax lan?
Man daw ma dara, daw ma daali démb, daw ma daali tey, daw ma daali maa saa yaax. Ku ma attaqué da ngaa ñàkk jom, waaye man ku ma attaqué da ngay dégg, ndax daw ma dara, ragalu ma.
Looy wax ni? Waaw.
Ci réew mi laa dëkk, fii laa juddoo, du ma fi qu'est-ce qui se passe, du ma fi sekk, c'est-à-dire dara wàccew ma fi, oto bi wàccew ma, fii laa dëkk, fii laa juddoo. Ku ma wax lu ma tey añ doo reer, ndax moom tey moom xam naa ko ni añut.
Waaw.
Ndax ba ma xëyee wax démb, dama koo tontu vite fait.
Waaw. Mais Yi nga ko tontu, seetlu nga ko, bomb yi dal na de.
Moom duma ko may dara. Dalagul, comme neen dafa réew te ku wax mu yóbbu la police, moom moo am droit wax te kenn du wax.
Waaw.
Ku mu yóbbu waaye police. Police pas nguur gi jeex na, mais police nekkalu fi kenn, ñëpp la fi nekkal.
Dëgg la.
Yow nga réew toog ci plateau di wax lu la saf. Nga ne ku ma tontu ma yóbbu la police. Ma ne ko baayam moomul police. Moom réewul. Ndax moom réewande yi mu réew, réew yooyu daa xewi. Ñu réewande yu njëkk yooyu dafa xew, ñu réewande yu bees la, ndax réewande yu bees yi dafa fekk volet am.
Lépp am.
Suus am.
Suus am, lépp am. Kon moom reewul, nee naa ko moom reewul. Xam nga lu tax reewul? Tant que dayul ci plateau reewul. Te ñun dañoo day fi ñuy toog.
Laa ilaaha illallaah. Ndànk, ndànk, ndànk.
Mame Ndiaye national. Ay waay, ay waay.
Ndànk, ndànk, ndànk.
Ana fu?
Ndànk rek, ndànk. Gars yi, def leen ndànk. Ma teel la. Ah, da ngay report. Ndànk, ndànk, bala ngaa daan.
Saa xoolal li ngay def bala ngaa gaañu fii.
Rëm la de. Alma ku ma teel micro yi wala. Waaw, accompagne ko.
Ci dara.
Te yow sa diggante ak sénégalais yi lan la secret bi? Maam fu mu dem dégg Maam Ndiaye Savon, lan la soppe yi day gën di yokk, macha Allah.
Waa, loolu Yàlla moo ko def. Yàlla moo ko def, dañ koy sante Yàlla bu baax parce que loolu yombul. Foo dem rek nit ñi bëgg la. Loolu Yàlla moo koy def ci nit, kenn mën ci dara.
Ndeysaan.
Waaw, njëkk kii Mame Ndiaye, donc lu lay laaj rek mooy sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Ndiaye. Donc ba tey nga bàyyi sa yite yëpp ñëw teewal ko ci bésam bi, sa diggante ak Ndeye Ndiaye lan la?
Waa, Ndeye Ndiaye moom dafa baax. Man li ma koy wax chaque jour rek, moom moo ma jàpp, moom moo tax ma jàpp ko comme ni ma jàppee. Daf may woo téléphone, day déggante ak man, te nit ku baax la. Su coow amee wala dara, daf may woo ne ma bul doxalee nii, bul waxee nii, ne ma ñun ñoo la jiitu ci nit ku siiw, te ñun lu ne la ñuy dégg te doo ñu dégg ñuy tontu. Ma doon nit ku ko naw, nit ku ko respecté. Ah, parce que man nee naa leen ku ma yëgalul du ku ma yëgul du ma la yëg, te moom moo ma yëg ndax man maa njëkk a xewle, mu bàyyi lépp.
Daa am loo ko xamal.
Moom xam nga xamalul nit ñi dara, mais day toog di sosal nit ñi. Mais mag mu réew day moytu xale bu ko gën a réew. Loolu rek laa am ci lu ma ci wax, mais du ma ci débat di ci topp, du ma ko may importance parce que amul importance.
D'accord, ba tey dañuy demaat ci li nga xamante ne mooy sa jubóo bi yaa ki nga xamante ne moom mooy Bébé Eva. Ñëw na léegi rek sànq, mi ngi doon wax ci yow vraiment lu rafet, ak ki nga xamante moom mooy Zal Mbaye. Ñu bari na lan moo waral ngeen dem ba gàmm jubóo ko sàmm Sénégal coow dafa bari, loolu aussi la ngeen ci doon.
Waa, àdduna amul solo, te li ma waxoon rek laay waxaat: koo mënta dóor ba yeew ko, boo ko bàyyee du ko tee lekk, du ko tee naan. Te comme ñun ñëpp benn lañ, ku ci nekk sa ceeb bi sa ceeb li koy niinal du yow ya sa morooma la koy jox. Kon dañuy mën a ànd rek ñu ànd, bu ñu mënta ànd ku ne wane ginnaaw. Ñuy sant Yàlla di julli ci yonent bi rek, di lu ñu lu waa indi rek di nga ko fi fekk.
Lan moo tax Mame Ndiaye bu defee dara bëgg a bëggal Sénégalais yi, à chaque fois retour yi muy dégg loolu tamit nag?